Asalaamaaleykum yéen sama mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Dañu bëgg ngeen abonné ci seen YouTube Baye Djiby Diouf Daara Touba TV Kaolack, da ngeen ci fekk ay vidéo ak ñaan yu am solo. A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk yi, ñu leen di leen siyaare. Yow mi nga xam ne yaa yoru télé bi nga xam ne mooy Serigne Baye Djiby Diouf Daara Touba Télé, comme dañu ñoo seet si te àllarba bu jot ñoo nekk ak tout tànk yi, di leen soññ ci alxuraan bi nga xam ne dañ caa nekk ñoom, di leen ci jàngal. Waaye tout tànk moom daanaka la Yàlla xam doy na, ndax yore tout tànk métti na métti boo xam ne, waaye dañ ci sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla suñu borom moo ne ki gën ci yéen mooy kiy jàngale alxuraan te du ko jàngale. Xadis bi wax ko: xayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu. Kon nag Yàlla dogalee ngeen ñëw fekk ñu fii, lii rek lañ nekkee tout tànk yi. Saa su nekk suñu xel bi ak suñu lépp daal alxuraan lañ koy jox, ndaxte alxuraan bi moom moo ne: wa annahu la qur'aanu kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun. Alxuraan képp ku koy jàng war na civilisé, képp ku koy jàng war na set. Damay dégg ñuy faral di wax naan ndongo daa war a tilim ak yooyu. Déedéet, alxuraan gi dafa set wecc, ndax leeru suñu borom la, ndax Yàlla suñu borom du bind loo xam ne lu taq lay doon, te alxuraan gi dafa tedd, dafa set. Kon ndaw ñi dama leen koy wax, yéen ñi nga xam ne man cee nekk yéen ci daara ji, saa su nekk da leen sol yére yi yiw, yére yi set, ndaxte loolu la xadis bi wax: anafasatu mina iman. Kon nag di leen góorgóorlu ci alxuraan bi. Waaye ma ci jiital lenn li nga xam ne tey jii suñu sëriñ bu baax bi daf ñu koo indi, nga xam ne nee na samay tuha tasawna sixaar ilal jinaani laayi sil anhaari. Na ngeen fexee téere bi nga xam ne moom la tuddee yóbbalum ndaw ñi, yéen ndaw ñi yépp na ngeen ko fas yéene jàng. Xëy na sax ay ndaw ngeen te tamit tolloo góolam fi ngeen war a jàngee téere tasawudu sixaar, waaye lenn ci mbindu sëriñ bi indi nañ ko fii ci kaw daara ji. Wax na fii ne fokkul man badara waxtu sixari ilal huda starxa waxtu kibari. Képp koo xam ne yéen ndaw ñi gaawe ngeen seen ndaw te ngeen noppal seen bopp ci bi ngeen nekkee mag, ndaxte seen yaram yi day dem ba da koy tàmm. Waaye nag nañ gën a moytandiku lan mooy yara jikko, waaye nañ gën a fexee xam lan mooy ak teggin, ndax Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke radiyallaahu anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te dolli ko yërëm, yërmande ak leer, moo ne woon ku am teggin danga tekki, waaye ku ñàkk teggin de doo tekki dara dara dara. Kon nañ moytandiku ak ñàkk teggin. Daara boo jàng daara ak yar lañ la war a mën a jàngal. Sag àllarba dama leen koy soññ, ma ne su ma soñoon karawaas gi duma ko yëkkati di leen di doon naa leen jàngale, waaye tamit toq ronkañ gi tamit dañ koo soxla ci alxuraan bi, ndax alxuraan gi yomb. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba koy Seydina Jibril di jox aaya alxuraan bi rek, daf ko xoj na ko iqra, jàngal. Moom xamut boobu lu mu war a jàng, mu ne ana bi xayrin, xawma lan lu may jàng. Nga xam ne feeñu na ko ci ñetti fan yoo xam ne da koy naan jàngal, jàngal rek, ba nga xam ne dem na ba nga xam ne dem na ci ay waajuram wax ko, mu ne ko bu la waxatee jàngal, danga naan ko lu may jàng. Mu ne ko bismi rabbika, da nga jàng ci sa turu borom. Comme yaa yonent sallallahu alayhi wa sallam moom lañ dem ba sonal ko, malaayika di ñëw di koy xoj ba mu xëj ngir alquran bi. Kon yéen ñi nga xam ne tey da ngeen a yéem ak man, kon lu ñu leen war a def ci daara, ndaxte man mi nga xam ne tey maa leen di jàngal daara, wax naa leen ko ay yoon yoon, xëy na ma doog a yéem ci kuréel suñ sëriñ bi kuccal dam daf ma ko daal def. Talaata yii nii dañu koy def, nga xam ne daara dafa jëfe, waaye loolu yëpp mbégte lay doon. Toq ronkañ boo xam ne tey wadd na, malaayika yi dañ koy dégg def ko ci balaas balaas. Keroog maa leen koy jàngal, bu ngeen doon dem ci bitig bi ne leen jaay ma ceeb genn waa léebar léebar wala kilo, dañ ko def ci balaas bi ba balaas bi wàcc. Seen toq ronkañ bu ci nekk rek balaas bi da koy wàcc ba mu doon bu yéeme sax bu yiw. Ëllëg bu ngeen màggee ba ngeen faatoo, Yàlla suñu borom moo leen ci wax ne leen: ah, yow de muur gàmm.
Yow de ba ngay jàng de toqrantal bi la bàyyi ji bi doon jàngal bi, xoolal tey bi mu doonee maanaam place bi nu mu feesee rek, danga ci day doon leer gu bari, danga ci mën a jariñoo seen waa kër ñun ñëpp. Kon waajur yi sax tey jii buñ leen indee ci daara ji rek, ñoom dañ leen fay te doonte ñoom jànguñ. Yow ma indi, ñu indi la ci daara ji, nga ne baa siin miim, ñu jéggal la, jéggal sa ndey ak sa baay ba ca kër ga. Sëriñ daara bi ñu jéggal ko, jéggal ak ndeyam ak baayam ca kër ga, doonte tamit kenn ka ma nga ca barsa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye Alxuraan bi da leen ci gën a góorgóorlu, da leen gën a am njàng, ndaxte loolu dama leen koo daa wax chaque jour, yar gi mooy lépp. Ndaxte Sëriñ Tuubaa moom jàngal nañu ni ñu yaroo. Kon nag nañ leen gën a góorgóorluwaat ci daara ji. Comme bu Yàlla dogalee nag, ñu ngi dëgmal maanaam weer boo xam ne comme niñ ko doon defee daaw rek, ci kattanu Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla àggal ci jàmm. Mooy weer bi nga xam ne mooy weeru Soxnu Raay Mubarak, weeru yërmande, weeru mbégte, weeru goreel jaam ca safara, na ko xadis bi jàngalee. Kon nag mooy lan? Weeru koor. Yaakaar naa ne li ci des bëreetul, 12 fan moo ci des mbaa 13 fan. Waaye comme niñ ko tëralee woon daaw rek, bu Yàlla dogalee weeru koor du am ndékki. Su ngeen xëyee jàmm ci kàttanu Yàlla, waxtu bu ma mas a jot teel a jàng si. Su ko defee bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi waaj a noddu tisbaar, ñu arrêté. Ci biir jàng bi, bu ñu demee ba 11h30, dañuy jàng tari bind mu njëkk bi, daal di jëlaat mbir mi ci 11h30 mu tegu 1 heure. Loolu yomb na. Te tamit nañ ci gën a góorgóorlu. Xëy na de dañuy ñaan Yàlla fekk ko jàmm, waaye moom moo ci gën a metti le nag ci ñàngale. Ndax seetlu tey jii ñun suñu jëmm ji dañ koy woor ci kàttan Yàlla ba koor gi jeex. Yéen ay tuut tànk ngeen, yow lu ngeen woor bu ngeen xëyee yéen ñu ngi ndékki. Ñun nag dañuy fas yéene woor ba koor gi jeex. Kon nag nañ ngeen ñu dimbale te Yàlla tax. Xëy na dañuy ñaan Yàlla, Yàlla àgg ñu ci jàmm. Waaye buñ demee ba nga xam ne weer bi jot na, buñ sax sonn di yëkkati ay su ma sañoon weeru koor bi, te loolu dama leen koy ñaan Yàlla rek tax. Mën naa leen koy ñaan fii nii ndax dina am. Bu weeru koor bi du ma yëkkati sama yet ne leen du jàng leen di leen dóor. Loolu bu ngeen ma ci jàppalee, damay jël yet yëpp bokk ko, ndaxte ñun góorgóorlu fonk sëriñ daara ji. Su ne leen jàng leen wala bu ne bisimilah rek, amatul foo, amatul foo ba keroog ni ñuy wàccee. Loolu su ngeen ma ci jàppalee bëgg naa ne, ndax di jàngalante di dóorante moo gën a metti ci àdduna bi. Ndaxte Alxuraan bi xëy na woor di jàngale neex na de, waaye metti na tamit. Waaye daal loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Kon nag ki nga xam ne tey moo yore caméra bi nga xam ne tey mooy seen YouTube Baye Djiby Diouf, daara Touba Taïf Kaolack. Su ko defee weeru koor bi fas yéene nañu ànd ak ñoom ci biir nawaafilay koor gi, ak tamit njàngale alxuraanu koor gi, ak tamit li ñuy wax ne maanaam mooy waxtu koor gi tamit, waajal koor gi ci biir seen YouTube Baye Djiby Diouf. Képp koo xam ne abonné woo na nga abonné ci seen YouTube Baye Djiby Diouf. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.